Alhamdulilahi wasala abada ala lizi bihi lana huda bada seydina Muhammadin wal ali wa sahbi zawil nawalil waari. Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay bu baax a baax seeni nuyoo. Waaye di wax ne sëñ Fallou Rahman moom, dëgg Yàlla, dama jaar fu méttee méttee métti, ndax nit ku nekk su bëggee dara da koy jaral dara. Gannaaw suñu borom dina la mooñaalee cër ba noppi, yow nga xam ko, waaye cër boobu mën ngaa bañ a xam na nga koy jëfandikoo. Waaw, ba Yàlla dogal nga nekk nit koo xam ne suñu borom dalaa may nga daje ak nitu Yàlla gu wér, mu ne la jàkk, mbooloo mu bare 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 topp ko. Ndax sëñ Abo Mbàkke bi ma koy xam moom, Serigne Njoogu Mbàkke, maa ngi ko fekk ci mbooloo bis bu ma demoon ab dëj bu amoon. Mbooloo mu baree bari jóg topp ko, muy wax di lëng ba lëng ma, muy wax nii rek di tàllal loxo bi lëng ma, ne ma: Noo tudd?" Ma ne ko: "Man maa ngi tudd sëñ Fallou." Mu ne ma: "Yow de, sëñ Tuubaa ñu boole liggéey bu rëy rëy, yow sa jëmm ji." Ne ma nag baax na. Ma daal di dem toog, sëñ Abo woo ma téléphone, laaj ma sama numéro, te boobu mbooloo mi yëpp a ngi koy laaj numéro. Léegi nag bi ma laajee sama numéro, woo ma téléphone ne ma naa ko fekk parcelle. Ma ñëw ba parcelle. Bi ma ñëwee ba parcelle, sëñ Abo daal di toog jàkkaar ak penku bi. Waaw, toog lu yàgg a yàgg yàgg, daal di wérd, di wérd ba ñaqtoo xepp, jug yëkkati benn mbir na ma: "Lii mooy ak të, lii de boo ko takkee di nga të gaañi." Suñu borom nag daf ñoo boole liggéey bu rëy rëy, ndax Yàlla dalaa may fondement cër bu rëy boo xam ne àdduna yëpp a ko war a teg seen bët, nga doon ci ñi war a dimbali jaam ñi.
Ay kéemtaanu sëñ Fallou ak ay mbir yi nga xamante ne ay jagle la ci moom, en fait nit mënu ko natt. Peut-être li nga mën mooy fekkee ko, seede ci.
Dañuy wax léeg-léeg boo déggee ñu ne ah mu daal dañuy wax rek, fajkat yi daal dañuy woote di wax rek, waaye daal loolu moom erreur bu rëy la. Loolu moom erreur bu rëy la. Man moom loolu moom dootuma bokkati ñu koy wax, wax dëgg Yàlla, ndax loolu dama cee teg sama bët. Mu nekk ñëpp moom mënuñoo fexe ba yem mukk mukk mukk. Soo déggee rek gëstu nga xool naa ne moom boo ñëwee moom soo Yàlla booy delluwaat doo am lu la metti.
Ku jaxasoo ak moom, koo jaxasoo xeeb ko. Man ab Baay Faal laa, rus naa wax nit lu koy neex. Sëñ Basiru Fall mu sëñ Asan Awa Jaxate mu maam Saliou Fall laa yaakaar, moom laa gëm. Waaye sëñ Fall mi, ku mu jaxasoo, koo jaxasoo xeeb ko. Du ma wax nit lu ko neex, ndax bàmmeel lu xat la.
Jëmm ju mel nii moom, bu ci amoon, bu fi amoon maanaam cinq rek, Sénégal moom léppay baax ak Serigne Saliou.
Boo ñëwee da ngay yaakaar ni xaalis bu bari la lay laaj. Xam nga man ba may dem ci moom yoruma ñaar dërëm.
71 laa commencé tux, mosuma bàyyi. Mais bi ma Cheikh booleeg moom, moom jox ma ay garab ma naan, ci laa ko bàyyi, nekkatu sama xel.
Exemple bi ci gën a doy waar, sëñ Fall yóbbu ko woon moom, après laa ko nettali, Macky Sall daf ñuy recevoir au palais.
Tamit sëñ Fallou moom yéeme na daal, ndax ñun moom xamuñu ko sax, xam naa ne tuuti lañ ci xam. Ndax fan yee rek sama benn njëkkee sonn na trop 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 trop, te Yàlla rek moo tax may wax. Yóbbu nañ ko ba ñaaxar, biir bi di metti, xamuñu lu mu lekk, ñu jaaxle, fu ne daw nañ aw fa, ñu ne nañ ko yóbbu ci sëñ Fallou. Waaye ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bañ ko indee ci sëñ Fallou bis boobu, ba mu ñëw ba sëñ Fallou jox ko li mu koy jox, ci la wàccu ba nelaw, ci la gëjee ni dara metti na ko ba nii may waxee ak yow.
Man de sama doom jiñ naan Faat Fay feebaroon na, biir buy metti dalan ko, muy yendu di bërëngu, di yendu di bërëngu, di yendu di bërëngu, ba sëñ Fallu booba nekk fi, bañ koy téléphoné dani ma maa ngi ñëw, ma delluwaat ko mu ne ma maa ngi ñëw. Ba muy yëg si yàkkamti naa ko lool, ndax xale bi dafa war naa ne dootul nekkati nit. Sëñ Fallu ñëw, ba mu ñëwee ma wax ko ko, mu jox ko ay, defal ko ay ñaan. Ci la jóge di ba mu ko joxee ñaan yi, day waccu di waccu di waccu di waccu di waccu ba waccu ay dànk yoo xam ne xamuñu ko. Ba mu ko fanaanee wacc ba bët set nag, ci suba ga la jóg ni kocc ni koraj, ba fii mu nekk nag dara luy mitti nag man gisatuma ko ci moom.
Sëñ Fallou Rahman nag moom Yàllaa ma booleeg moom, ndax sama doom dafa, sama rakk dafa feebar, maa ngi moom ñu bokk feebar bi. Ba ñu ci sonnee 2014 ba nëgg ni si ñu ngi ci feebar bi, fu nekk dugg nañ fa. Yàlla dogal nag bi ñuy feebar, man am naa lu ma gént, sama rakk am na lu ma gént, ku nekk nettali na ko sa morom. Ñëwee ci sëñ Fallou Rahman mu di ko seet, ñun waxuñu ko dara, man sax wonewu ma sama feebar, sama rakk ma gën a méttile moom laa fi indi woon. Bi mu ñëwee mu seetal ñu, wax ma li ma gént, wax ma li sama rakk gént, ndax olof da ne gént jàmbur kenn mënu ko nettali, waaye sëñ Fallou Rahman moom Yàlla dogal na ci kàttanu Yàlla mu nettali ñu loo xam ne ni dañ koo gént te ñun waxuñu ko ko.
Booba nag laa ko téye.
Italie fi mu doon liggéey ci tubaab yi fa la amoon problème, mu jaaxle trop, mu daal di ñëw nag si man wax ma ko, ma ne ko nañ dem ci sëñ Fallou, bu ñu demee ah xëy na Yàlla mu dara tëwul, bu ci jàppee dina baax. Nii mu jàpp Yàlla defar lépp, macha Allah, tubaar fakàlla. Sama rakk Mareem tamit am lu mu gént, expliqué ma ko, ñëw tey jii sama kër expliqué ma ko, ma ne ko léegi nañ dem ci sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou sama sëñ Fallou la, nañ dem, Yàlla boole na ma ak moom, nga expliqué ko lii. Ñu ñëw toog waxaguñu, sëñ Fallou mel ni yëf yi daal hasard la, du hasard daal, yëf yi daal macha Allah, ni ko sama rakk waxee noonu la ko sëñ Fallou doxalee. Sama rakk ngi nii toog na, dafa yéemu ci sëñ Fallou.
Man de maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne man damaa xaw a wéradi sax ba ñëw suñu kër, maa leen daan ne ma kañ dem am na ko ma lay booleel fii muy Serigne Fallou.
Allo.
Ñu ñëw ba ci biir kër gi, mais dafa fekkoon ma gént ko avant, mooy ñetti tegtal yi dama ko gént. Te ba ma fi sama mag bi indee tamit ba ma ñëwee ba tey waxuma, damaa ñëw la ma gént moom la yëkkati jox ma. Loolu nag yéem na ma lool, waaw, loolu daal man daal yéem na ma daal, mbir sunu borom la nag waaw.
Xam man tamit du ma fen, wax dëgg Yàlla famille bu baax laa bokk, njëriñ la famille sët sëñ Daara Sëñ Njaay. Waaw, parce que man lu ma gën a yéem rek man des fois damay toll fenn sax mu wax ma lu ma sol ak fu ma toll ak yëpp, xam nga tam dafa yéeme. Barki démb rek laa fi ñëw fii nii, toog fii gaare sama oto ci buntu kër gi. Ban jour la sax, xaw yaakaar naa ay def war a def ay 2 3 semaines yàggul. Ba ma gaare sama oto ci buntu kër gi ñëw fekk ko fii mu toog ndeysaan, dama ko fekk sax muy wér di ndeysaan. Xam nga néegam bu muy wér di néegam mu nekk ci biir. Bañ toogee ñu toog waxtaan, après ma xaw a yàqamti loolu, ah man ko ah maa ñëw lii maa ñëw de, mu ne ah waaye xanaa kooku nekk sa oto bi noonu moo tax nga moo ndaw nekk sa oto bi moo tax nga yàqamte. Ma ne ko ah léegi man affaire bi daf ma soge nag far Yàlla nag mu tegal ma ci leneen muy décortiquer ma lu mu teg ci bopp bi, yére bu mu sol ak tubéy bu mu sol ak dàll yeeg yëpp, lépp la ma décortiquer, bàyyiwul dara. Te man sama oto vitre teintée la te boobu gudd na. Man loolu daal def ma choqué boo xam même man sax man mu toogaloon kooku sax xaw ma woon sax yére bu mu sol. Billaahi wala taala ba mu toogee fii ci néegam muy wéré ba mu waxee ki nga àndal lii la sol lii la sol, ba ma demee laaj soo xam lu mu sol quoi. Mu doon affaire boo xam ne affaire bu garaaw la, affaire bu yéeme la, ndax loolu ko amul mayu Yàlla en fait mënoo ko xam daal. Waaw, ak leneen tamit am bis fan yii paas ndax sama xarit la ndeysaan daf may nemmee ko. Boobu tamit mu njëkk saak woo ma quoi, ñuy wax ndeysaan, mu woo ko ndeysaan ñuy waxtaan. Après ñuy waxtaan ba ci yàgg, après ma ne ko man sax man fële laa jógee côté Pikine noonu laa jógee noonu sax di ñëw ni sama kër, maa ngi soog a egg sama kër. Mu ne ah loolu jërë nga ma koy wax, man xam naa lépp waaye xam naa lépp waaye ndeysaan doon na turandoo ji ndeysaan, mun ma xam naa lépp waaye ma ne ko ah munu ma mu wax ma lu ma sol, wallahi lazim billaahi, mu wax ma lii nga sol, yére bu lii nga sol ak yére bu lii nga sol bu giri, tubéy bu giri ak yére bu fàtt naa ko loolu sax, mu wax ma décortiquer ma lépp ba décortiquer ma, munu may sax yaa ngi yor sax saak, sa saak bi li lañ ci bind, wax ma lañ ci bind yëpp, chiffre yëpp mu ëpp leen ma ko. C'est grave. Waaw, lii ku jegewul Yàlla mënoo ko wax dëgg Yàlla. Waaw, ak yeneen yoo xam ne ñu jëflanteel sama famille ñu bëri ñoo xam ni ay affaire rawaan ak yu bëri yoo xam ne ay affaire rawaan ñoo xam ne ñoo fi indi, ñoo xam ni macha Allah, ñoo xam ne guddi gi sax daawuñ nelaw, wallahi lazim, bañ nekk xale ba léegi guddi gi dañ naan fanaan ne taal lampe bi ba léegi nii, wallahi lazim billaahi wallahi taalaahi, ba mu jëflante ak ñoom ci guddi gi lañ commencé fay lampe bi. Te ñu bëri guddi gi daawuñ nelaw parce que day mel dafa am ñu leen doon tiim keneen ki, guddi gi dafa mel ni dafa am lu ko doon tiim heure chaque guddi, mais Yàlla suñu borom daal def na ci xéewal ba ku ma fi indi macha Allah nga gis tan, wallahi lazim billaahi wala taala, lu ma wax Yàlla moo tax ma koy wax.
Damaa réerle woon sama ñeenti xar, ma ñëw fii diggante 10 heures 11 heures. Ba ma ñëwee sëñ Fallou daf ne ma demal toog bul wëri, balay midi xar yi danañ feeñ. Avant midi gis naa xar yi. Loolu moo tax ma leen di dëggal lii ma leen di wax ci sëñ Fallou, lii lu dëgg la, lu wér la si moom, maa ko gis.
Dama daan tëdd ba guddi, waaw, di gént ay jëmm yoo xamante ne dañ may xoj suba ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, te ginnaaw Yàlla tey jii ne maa ngi sant bu baax a baax a baax, te lépp loxoom génnu si. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax si côté boobu noonu. Waaw, jour bi may njëkk a gis nag nekkoon naa si ay situation, daanaka dama daan xëy sax nekkoon ñoo ko nit ku waye di koo xamante ne mën naa ne kenn considéré wu ma woon dara. Waaw, mu téye sama loxo ne ma man de du ma ànd ak kenn muy dellu ginnaaw, te yow da ngaa bokk si njabootu sëñ Touba. Mu jël ma téye ma sama loxo yóbbu ma ma jébbalu si sëriñ Abo Mbacke Ibnu sëriñ Joogu Mbacke.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na suuf sedd si koom, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram te tax ñu si barkeem. Waaw, mu doon tarbiya nag jëmmi ji nga xamante ni mooy sëñ Abo. Wax dëgg Yàlla lépp tamit fekk ñu fi. Waaw, bu ñu daan toog daayira boo xamante ni sëñ Abo Mbàkke moo ko taxawaloon, muy daayira Xidmatul Xadim. Waaw, am na kàddu boo xamante ni kàddu ndénkaane la woon ci diggante ñun ak moom. Mu ngi daan wax naan bés boo leen demee ba gisatu leen ma, na ngeen jàpp ci sëñ Fallou.
Sëñ Abo moomu ci boppam xam ma bu baax sama bëgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikhul Khadim. Ma nekkoon ca daan làqatu di ànd ak tàggkatu yonent yi, ndax bu fekkee xam naa ni cër bi mu ma bëgg a defal bu teelee feeñ, man leer na ma ne du ma yegg. Te loolu junjoon na ma ci lu bari, na ma làqatul bis bu waxtu feeñ jotee ba ñu njortele ni ci yow ci loolu nga nekk, nga rocceeku ndànk jot sa cër. Si boobaa day fekk ñu baree bari, ndax ku ne xam ne ne boo dee borom cër, borom cër boo gis am na ñu baree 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 bari ñoo xam ne du ñu nangu cër boobu, bu ñu ko xamee dañ lay xeex. Waaye nag bu ñu njortee ne yaa nga ca loolu, dëgg Yàlla dinañ la daw. Ma jëloon tamit moom sëñ Abo Mbàkke ci boppam di ko wone ci anam yu baree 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 bare. Defe naan toog nañ ci mbooloo mu bari, ñoom sëñ Maajoor ak ñëpp toog, mu ne man de dama ne woon damay ñëw ci àdduna ba dem kenn du ma xam, waaye sëñ Fallou mi daal moo ne ma dann ne faaw mu wone ma rek, waaye man ku doon làqatu laa, waaye comme demee na noonu, ah mënumaa bañ a feeñ, waaye moom mii de moo ne woon ku may wone la. Moom sëñ Abo wax na loolu. Ci lan laa ko daan wone? Di fexe ba muy feeñ ci télé bi, def ay clip ak yëpp ngir ñëpp xam kan mooy sëñ Abo, di leen wax ñu profité ci moom. Boobu sax ba ma koy xaw ma lu ma ko daan wax loo, ndax wallaay xaw ma woon ne ku fiy teel a jógee la, waaye loolu daan naa ko wax, profité leen sëñ Abo, fexe ba àdduna daan ko xam bu baax. Ah, Yàlla dogal ñuy dem ba loolu nag affaire yi dem ba gën a metti tar lool, ba ñëpp defe ne man noppi naa ci àdduna, ndax feebar bi demoon na ba tëdd naa 6 weer yoo xam ne dootuma dégg, dootuma gis, luy riir rek laay dégg. Fu ma toll sama bët yi day fulu, ku taxaw ci man du ma la xàmmee. Nit yàgg na maa seet si ba noppi, bi ma tanee ma mere ko ne diw ni ma mel ak moom te seet si wu ma, ñu ree ne ma moom de moo la fi tiim ba jox la nangam, waaye bi mu ñëwee daa jooy ba génn, ndax tawat gi dafa metti woon ba jéggi dayoo. Te lii ñëpp ñi ma daan àndal dama ciy jël seede, ndax mbooloo la, waaye sëñ Modou Guèye bi nga xam ne ñëpp xam sama diggante ak moom, moom lépp fi la ko fekk. Fu ñu mësee ànd dañ daan taxaw di ma xaar, 50 mètres yu ma dox damay taxaw, dootuma mën a dox, ñoom ñëpp ñu may yërëm. Waaw, ndax métit bu ma daan àndal, ndax boobu nattu yi natt yoo la woon. Sëñ Abo ne ma fooy dem di faju maa ngi koy yëg de, waaye bu la neexee ñu ñaan suñu borom teggi nattu yi nga xamante ne ma moom lañ engagé woon mu doon ci yow pour nga jot sa cër, ñu ñaanal la nga doon fàllu ma nga doonoon. Boo muñee tamit nag nga continuer sa ba koroog ngay jot sa cër, waaye xamal ni ren ngay saalit, ndax ren nattu yi dina metti. Defe naa ni tawat naa ba koroog bi mu ma tiimee moom sëñ Abo ñëw na ma day jóg, boobu ñoom ñëpp suñu waa kër ñëpp dañoo tuur ay rongoñ ne ko Mbàkke da ngay dalal suñu xel, waaye kii dem na ba noppi. Ndax waxtu wu ne daan naa tollu jamono yoo xam damay mel ni kuy sukuraat, waaye ci biir loolu jëmm yu ne laa daan gis, jëmm yu ne, mbir yu ne. Te ci biir 10 at yooyu ñu ànd man ak sëñ Abo, ndax 10 at yooyu jàngal na ma ci xeeti xam-xam yu baree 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 bare. Ci biir tarbiya boobu daf cee boole woon di ma jàngal xam-xam, ñëwal jël lii, demal jàngal ko ba mokkal ko, boo ñëwee lii mooy faj lii, lii mooy def lii, lii ay def lii.
Man maa ànd ak nit mu yor motoom, mu yóbbu ma banque Ecobank, may jël foofu xaalis. Bi ma duggee ci banque bi ni ko xaar ma ci buntu bi, mu toog ci moto bi toog di ma xaar. Ma dugg ci biir retiré ba pare génn, fekk ko muy xeexat ci kaw moto bi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ki ma nuyu, ki ma nuyu. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa yóbbu sama waay Yàlla. Wallahi lazim du ma waxal sëñ Fallou lu dul ay dëgg. Ma ànd ak moom, ma ne ko bul tiit. Noonu lañ àndee këram directement. Bi ñu demee ci ay minute kër sëñ Fallou, bi ñu demee ay minute la ko dindi. Waaw, ma boole ko ay jigéen ñoo xamante ni Yàlla dafa defoon seeni mbir dëgër, mun ñoo am jëkkër. Ñaari jigéen ñoo xam mën naa laa yóbbu ba seen kër. Keroog bi ma leen booleek moom, wallahi lazim matul weer ñooñu dégg alxayri.
Man mii de toog naa 15 at sëyuma. Kere bi ma ne waa soxna si an sa borom kër, ma ne ko man aw ma borom kër. Mu ne ma ah yow kat da ngay font rek, amoo borom kër. Ma ne ko man aw ma borom kër, maa ngi nii. Mu ne ma bëgg nga borom kër? Ma ne ko bëgg naa ko de, waaye ku ñëw dem. Ñu naa ma ay lii raag ay reera, fu ma dem daal moom ñu lekk sama xaalis ba mu jeex tàkk, tuddul ma defal dara. Dinaa la faj. Bu soobee Yàlla dina deñ. Rab laak nii laak ay jinne laak ñu kenn xamul. Keroog bi ma sangatee juróom-ñaari sangat na nit ñëw seet si ma. Tey jii dañ may takk. Tey jii dañ may takk. Parce que Sëñ Fall.
Pour mu wax la borom kéemaan,
Loolu mun naa ko nangu. Amoon naa fi jafe-jafe ci jamono yële avril bi ba mu ñëwee fekk si ma, dana ma njaw boo taxawee Yàlla génne la. Barki Cheikhul Khadim, billahi lazi. Waaw, loolu moom mun naa la ko wax, am na comme telal nag yu bëri du ma ko mën leeral. War na Serigne Touba.
Kon dafa bind jox la.
Dafa ñëw na ma njaw boo taxawee ñu bala. Billahi wallahi wal kitab. Dama taxaw ñu ne ma njaw seen relax. Ñi ma àndaloon kenn ku nekk ñi ngi may dégg 2 ans lañ la téye. État laa amaloon problème, ma santaat ci Yàlla nag ci loolu. Waaw, loolu daal sëñ bi boobu bu ñu tapee yooyu daal sama xol day tooy daal waaw.
Lu ñu gisul ak ñi mu jëflantewul ñooy nekk di werante di dute, te képp kuy werante it wala ngay dute ñëwal ba egsi, boo gisee di nga gis ne waajaa ngi nii. Amoon nañ fi benn problème man ak sama frère que dañ ko jaay benn téléphone. Sama frère bi moom lañ jaay téléphone bi, buñ ko jaayee moom mu def ci piisam quelque temps jaayaat ma ko, man it ma def sama piis. Ndeke téléphone boobu mi ngi jóge ci meurtre ku ñu rayoon Kër Massar. Biñ ko rayee dañ ko violé ray ko. Donc téléphone boobu mooy dox bu agsi ci ñun. Téléphone boobu agsi ci ñun. Sama frère téye nañ ko maanaam 17 jours, téye nañ ko Kër Massar ci violon bi def enquête. Man xaw ma ci woon dara. Par la suite la Orange defaat ay investigation, gis ne man ni sama numéro mi ngi ci téléphone bi, dugg na sama numéro te man maa ko doon yóbbul ay añ ak yëpp, gars yi xamuñ woon loolu. Léegi loolu du dem noonu ba sama numéro feeñ ci téléphone boobu ñu téyewaale ba waaw. Moom mu def ci lu yéeme loo xam ne ni jour bi nga xam ne ni moom la ñu war a defeere, parce que gisuñu ñu rey. Jour bi ñu xam ne moom la ñu war a defeere, moom xam ne ñun ñoo waroon tëdd peine boobu, parce que ñooñu comme que gisuñu ki rey, ñun la ñuy jox, ñun ñoo rey, ñun ñooy lépp. Jour bi nga xam ne moom la ñu defeere ci guddi gi, moom mi am na lu ñu yónnee, ñu def ñu waxal ne ko ci lu leen ñu lekk. Jour bi nga xam ne ni suba la ñu war a defeere, ci guddi gi ci fajar la gendarmerie jàpp ñi rey affaire ñi rey waa ji. Lu yéeme laa lay wax, loo xam ne ni man maa ko dund ak sa frère, mu doon lu yéeme. Buñ jàppee ñooñu dem nañ ba commandant bi moom daf ñu setal, dafa mujj woote procureur ne ko ñooñu boole naa comme que dossier bi ñëw na ba egsi, yàgg nañ fi, il faut ma boole leen ci ñu ñëw, mais bu ñëwee ñooñu moom bàyyi leen parce que defuñu, xamuñu lu dal seen kaw la rek, xamuñu defuñu, ñi def mooy ñooñu ma la yónnee ñoo def. Te ñooñu ba ñooñu noonu ba tey ñu ngi ci kaso bi 2012, non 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 non, waaw 2012 ba tey ma tey ñooñu ba tey ñu ngi ci kaso bi. Te imaginel ñooñu bu leen gis toon ci guddi googu, te grâce à moom li ñu yónnee ñu def ko ci lu ñu lekk naan. Kon imaginel ñun bu fekkatul Yàlla dimbaliwuñ ak ci mbaaxam ak ci li nga xam ne nii moom la ko Yàlla may, ah mu defal ñu ko, kon heure bi fu ñu nekk boobaak léegi génn nañ fi, takk fi soxna, am fi njaboot. Te imaginer loolu moo nañoo fekk ci kaso, bu ñu fekkoon ci kaso ba loolu lépp duñ ko tal, loolu du ñu yéeme. Te grâce ak jëmmam ji la ak lim ñu génneloo, te chaque jour da doon dalal suñu xel. Man dem naa ba ne ah sëñ bi de xam naa day dalal suñu xel nii rek, mais ñun xam naa ci kaso bi la ñuy dee. Ndax comme que gisuñu gars yi téye nañu fi 17 jours, te procureur mi ngi yónnee pour ñu defeere ñu indi ñu, te gisuñu ko. Sëñ bi xam naa lim ñu xam naa dañu koy defale nii rek, mais duñ dañuy dee ci kaso bi. Billaahi lazi. Mais grâce à sarax yooyu muy génneloo, ay saraxu poisson ak yeneen ak yeneen yu mu xam ne nii nee na def leen ko, moom ñëwul foofu mais nee na mu def leen ko ak lam ñu yónnee ñu def ko ci la ñu lekk.
Man tamit noonu la demee, maanaam mbir moomu jafe-jafe la boo xamante ni maa ngi ko amee woon Touba. Maanaam benn waay fekk ma taxaw nii rek, mu ne ma jiin yow yaa koy jaay. Ma ne ko jiin man du ma jaay jiin, man la laay dox di jaay ay jiin. Mu ne ma jiin yow yaa ko jaay, sama place dañ ko daa dugg na fii kër kër jël ko ay 400 nangam. Ma ne ma téye ko bëgg koo dóor par benn gendarme jaar ne non non déedéet, kenn du réagir noonu, nañ leen dem poste. Ñu dem poste ba, bi ñu demee ba foofu nag ñu toog waxtaan, ma woo ko, mu ne ma ah sëñ Abdou loolu moom yéeme na di waay. Mu ne ko loolu, mu ne ma loolu yéeme na di. Ma ne ko waaw mbir mi de noonu la demee. Mu ne ma waa xaaral tuuti, fekk ñun ñu ngi toog ci biir kii bi noonu di waxtaan. Léegi Waa ji mi ngi ànd ak ay mbokkam bari lool, ay pël Fuuta la. Ñëw toog, ku nekk di wax ratatatatatatat, mais bi mu ne ma dañ lay bàyyi léegi nii, ma toog ñu dem, inspecteur bi woo ma ne ma yow sëñ Fallou, ne ma dañ lay bàyyi léegi. Ma ne ko waaw sëñ Fallou mi moom, te mu ngi koy wax moom ak loo xamante ne nii maanaam légèrement quoi, bàyyiwu ci sa xel. Te man boobu man ma affaire bi jóge na ma kaw lool, parce que mbir ma dafa diis. Dafa diis koo xam ne dañu ne dañoo dajji place am, te man xaw ma fu place am nekk, yëgu ma tiinam ay pël Fuuta ànd ak seeni mbokk encore ak dajjeeg ni mu garaawee. Ma ne ko ah, ma jaaxle jaaxle lool sax, parce que xam naa ne mbir mi su fekkoonte ne loxo dugg ci moom dana mën naa garaaw lool, parce que dañ ma koo jiiñ. Te man ja doomu aadama mos a gis may jaay jën, man ay samandoor lay jaay, i yeru olof laa xam, man loolu laa xam. Mais bi ma dañ lay bàyyi, ma toog, ñu toog, inspecteur yi woo ñu, mu ne waxal. Ma ne ko man de damaa taxaw nii ci boutique bi rek, kii ñëw na ma jiin yaa koy jaay, te man jaay ma jiin, jaayee nu ma jiin. Ah, inspecteur bi noonu la demee, ma ne waa dem leen ba suba. Bi ma tegee sama tànk ci buntu police bi, sëñ bi woo ma, ma ne ma bëgg a sa dóor téléphone bi ci tali bi, ndax boobu affaire bi yéeme na lool, parce que pël Fuuta ne moom di bëgg a rey seen bopp, di bëgg a daam ne doo lii mënut a nekk. Non non, lii mënut a nekk.
Waaw, man de maa ngi tudd Mandione Sall, dëkk Malika. Waaw, sëñ Fallou nag li ma boole ak moom, sama benn waay la bu naan Abdou, moo taxoon ma xam ko, moo boole woon moom. Man maa ngi yëngu ci ay mbiru terrain, may jox ay sangat yoo xamante ni maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax. Ba Yàlla def jàmm, un jour daal ma yor sama oto, ba ma yore sama oto di dawal, fekk am na ñoo xamante ni miine nañ ma drogue. Waaw, boo ko defee léegi xaw ma nu mu dama jékki-jékki daal, policiers yi fekk ma fi ma taxaw, ñu ne ko moom oto bi, man leen man, ñu ma ubbi oto, ma ubbi oto bi, ñu palpe, jékki-jékki génne benn mbuus bu weex. Ba ñu génnee mbuus bi mu weex, ñu ne ma lii daal la, ma laaj naa leen ko, yéen ñi ma ko woon, ñu ne ma lii drogue la, man leen drogue, te man xaw ma luy drogue, man yënguma ci drogue. Waaw, ñu ne ma ah sa oto dañ ko fekk, man leen ah lii moom nekkul sama oto, wala dañ ko see def, mais man moom mu ko. Ñu ne ma nañ dem, muy jour dimanche, ma dem dikk fa laa fanaan. Bët set ma woo sama soxna, ma ne ko ah man de dem ba policiers yi dañoo pare sama oto fekk ci drogue, te man yënguma ci loolu, xaw ma ko moom drogue. Mu ne ma ah, mu ne sama soxna ñëw ak sama benn xarit fekk ma foofu. Ba ma fekkee ñu dem wax ak commissaire bi, commissaire bi ni ko ni leen ah lu ci mën a am daal, man damay def sama liggéey xool daal ba xam. Léegi nag ci laa ko tegtal kër sëñ Fallou, jox ko numéro am, mu woo sëñ Fallou ay 17 heures, ñëw sëñ Fallou dalal ko, mu expliqué ko sëñ Fallou ni ko Mandione de dañ ko téye démb ci mbiru drogue. Sëñ Fallou ni ko ah, mu ne waaw. Sëñ Fallou def li muy def, ni ko ah bàyyi ma ñoon de xamee ma ko loolu wax dëgg Yàlla. Am lu mu jox sama soxna, mu ne ko lii def ko nii ak nii ak nii, mu ne bu soobee Yàlla moom du fanaan. Waaw, mais ba mu ko waxee ay 19 heures 18 heures lañ ma woo, ñu ne ma kaay, li nga doon wax du drogue, lii meew la. Kon xam ne loolu tamit moom yéeme na. Te sama waa ji ma boole moom tamit am fu mu jaar ak moom foo xamante ni moom man xam expliqué na ma ko moom Abdou moomu. Waaw, ay tolof tolof yu bëri yoo xamante ni moom sax moom moo tax ma gën ko ñi, mu ne ma demal gis ko. Waaw, am na lu ko Yàlla may. Waaw, parce que man mii nekkoon naa ci ay tolof tolof, mais moom ginnaaw Yàlla moo ma ci génnee.
Ñu nekk police te ñu jàpp leen, ñu nekk ci ay jafe-jafe, ma saytu ba mu leer ma ne dañ leen a tooñ wala njuumte la, ndax yàgg nañoo jàpp koo xam ne ci njuumte la. Ah, ma fexe ba def samay mbir ba Yàlla génn leen, kenn xamut nu mu doy. Loolu nit mënu koo lim, te su ma leen koy wax ñoom légèrement laa leen ko wax, dañ leen di jaaxal sax, dañuy defee ne lii ñoom du ñu gëm la ma leen di wax, waaye loolu daa bokk ci may yi ma Yàlla jagle. Waaye du ma jàppale tooñkat, ndax képp kuy tooñ ku ko jàppale yaag moom yéen a yem àtte. Te ab dëkk suñu bëggee muy dox, dëgg dafay dox. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp, mooy xayrul wara, te teewut moo doon Bachir, moo doon Nazir, moo doon ki daan bégle ba noppi di xuppe, moo daan jàpp ku sàcc ñu dagg sa loxo, ndax loolu mooy ngëneel ca ka ko def. Ku njaaloo ñu rey la, ku mooy Yàlla ñu dóor la 100 yat, te moo ëpp ñëpp yërmande, ndax suñu borom moo ne ko wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, waaw maa la wàcc nga yërmande jaam ñi, waaye loolu mooy yërmande. Kon man duma jàppale tooñkat.
Defe naa ne turandoom moo ñu boole di Fallou Galas Mbàkke mii, ndax ku mu xam xam bëgg gi ma ko bëgg. Gis naa ñuy wax ci moom télé, ma tëdd te man Yàlla am na leen lu ma may muy yëg-yëg, ma yëg loolu ci moom. Mosuma gisante rek moom booba, mosuñu gisante, Yàlla xam na li may wax, mais yëg-yëg bu ma am ci moom. Sama soxna rakk feebar bi jaaxal ñu, fu nekk ñu dugal ko fa, ma woo sama yaay Ne ko te ngeen ko yóbbu ci sëñ Fallou Rahman. Mu ne ma kuy kooku? Ma ne ko xam xaw ma ko de, wante ah xëy na sëñ Fallou ñu boole te dama ko gis rek, xaw ma lu tax mu dugg ci sama xol, ma am ci moom yëg-yëg, yóbbu leen ko fa. Wax ko ko ñaar ba ñett. Ma xëy benn suba, ndax saa yi ma xëyee damay woo sama yaay laaj ko ndax sama jabaru càmmiñ joobu mu ngi tane. Sama yaay nag ma yóbbu nañ ko ci sëñ Fallou. Ma ne ko alhamdulilah. Mu ne ma ànd naag ba sama caatu yaay ñu yóbbu ko fa. Keroog buñ ko fa yóbboo tam alhamdulilah, ndax li ma yaakaaroon am na, barke sëñ Fallou, ndax dafa ñëw mu jox ko sama yaay, neen mu jox ko li mu koy jox ba mu def. Dégg naa dafa waccoo waccu waccu ba la nekkoon ci biiram yëpp dañ. Ba mu paree rek dafa nelaw. Ba mu nelawee ba mu jóg, dégg naa li mu njëkk wax mooy dafa xiif, te ay fan lekkul, ay fan luñ ko jox mu ne suur.
Waaye Sëñ Fallou Ndiaye mii, yàlla na sama borom bàyyi ko fi, waaw, mu jàgg fi lool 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 lool, ndax xam naa yéeneem ci jaam ñi. Te sëñ Abo Mbàkke daana wax ni toog nañ mu ne ku aajoom nar ta faju doo denc Sëñ Fallou.
Te sëñ Abo dama daan ñëw ci moom, mu ne ma yére yi nga sol de dafa set tey, demal nga sol lu tilim, yabal ma fu ma nit ñi soppee lool. Ma ñëw, mu ne ma dugalal sa dàll yi ci sa tànk yi ci biir suuf ndax dafa set, sama tànk yi poussière. Mu yebal ma ci ñu ma xam ba suñ ñëwee dañ may niiraat ngir lan? Dindi ci man rëy, dindi ci man dem ba naw sa bopp wala dara, ngi def ci man xeetu woyof boo xam ne tàggat ma. Dama daan wóolu ma jóge fii ba parcelle, dox ba parcelle fekk ko fa, mu xoosloo ma benn carte crédit bu 1000 francs, ma xoos ko, mu dugal ko ba noppi ne ma tàllal loxo, ma tàllal ko, mu ñaana ma ne ma demal, loolu rek laa la doon doyee ci saase. Ma jëlaat oto ñëw, mu ne ma nag yooyu yëpp dañ doon xool ndax ñun suñu cër duñ ko jox ko xolam tojut, waaye yàlla dogal na donte cër bi yàlla def na ko ci yow ba noppi, waaye sa xolit nangu na. Bis ni ki tey nag maanaam jot nga sa cër. Ci at moomu ci la ma sëñ Abo ne ren ngay saalit. Tawat gi may wax demoon na ba ñëpp defee ne dama ciy ñàkk sama bakkan, amul ku yaak amati woon ci man yaakaar, ku ma seeti boo ñibbee da ngay defee ne dañ ma lay tàggee. Sëñ Abo ba mu ñëwee mag ba ne kii day jóg, ci la yàlla dogalee jamono jooju ma gént ay gént yu yéeme, ay kilifa yu ñu xam ñu tegtal ma liy faj sama tawat. Bañ ma ko tegtalee ma def ko ci boppam, ci saase laa commencé di yëg ak soppeeku ci sama jëmm. Ba noppi nag ñu may ay kilifa yu mag di may feeñu, di ma xamal lu bari booleeg la ma sëñ Abo joxoon. La ci diirub loolu ma nekk ak sëñ Abo, mu ne ma tur yàlla yi nga yor faaw nga wéet. Bi ma waxee loolu tamit ma ñëw Baxdaat fii féete fi, ndax mu doon kër gu doy waar goo xam ne ba ma fiy ñëw ma fi nekk kër gi yëpp ay ñax la, ñax yoo xam ne demoon na ba tolloog pot lamp yi, ku fi mës a jaar munoo gëm ni fii doomu aadama fi yeewoo.
Kër gi ñaari néeg doo nga fi nekkoon, fees dell ak ndox, ñax yi nag wër ko wër a wër ba moom mii bu fi duggee sax doo ko gis. Kër gi kenn ñëwoo fi doon dugg. Su ma ñëwee ne ko sëñ Fall man gerte tubaab laa bëgg, mu ne ma kaay jël, ma ne ko man ñëwoo maa dugg, bàyyi ma ma taxaw fii nga jox ma gerte tubaab bi. Bu ko defee mu daal di aji mbuus daal di ma koy indil.
Ñun gisoon nañ sëñ Fall waaye xamuñu ko woon. Kër gi demoon na ba ñu mu fi rombee sax dañuy ragal a jàll. Bu ñu ñëwee dugg si biir ndax xaw a ragal kër gi. Kër gi fees na ak ay ñax, lëndëm na, bari na ndox. Sëñ Fall nekk ci biir rek, mais ñun xamuñu woon lan la fiy def. Bu ñu rombee dañuy romb rek jéggi dem, xamuñu woon lan la fi def. Sëñ Fall ne ci biir kër gi.
Kenn njortul woon ni doomu aadama mën na fee yeewoo ndax ni mu demee woon. Ma nekk fi sëñ Abo ne ma turu yàlla yi ma lay jox dafa ànd ak wéet, ne ma demal nga nekk foofu ca Baxdaat, lépp dina la fa fekk. Ma wax ko kër gi ñëwoon na fi boppam ci jamono jooju, xool ni mu doyee waar lool ba yéem ñëpp, mu ne ma waa tooga rek, bu neexee yàlla lépp dina fi ñëw incha allahu rabbi. Ma toog dem ba kër gi ñax yi dem ba gudd lool ba yéem ñëpp, kenn yaakaaru ne doomu aadama mën na fee teg tànkam. Ma def fi 10 at di tarbiyu tur yàlla, ndax boobu xam naa bu wér a wér ne sëñ Abo li ma wax te gisaguma ko, maanaam li ma wax man ma dund ko ba noppi, li ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm, ndax damaa xam mooy kan ak la ko yàlla may. Noonu la ñu continuer dem ba mujj gi, yàlla dogal am ay jamono may sentir daal su ma tëddee di sentir luy sedd sama yaram wi daal ba mu yéem ma, te boobu doy na waar. Ndekete dafa am ay xeeti gunóor yoo xam ne yàlla da leen bind, waaye ñoom ci tàngaay yaram la ñuy dund, ndax ñoom ñu sedd guy lañ. Ndax kër gi doyoon na waar lool, néeg bi ma nekkoon dama fee defoon ay xeeti rideau, ay xeeti rideau yu doy waar. Rideau yooyu nag ci ndekete lu mat ma di jukk sentir ñuy tàng sama yaram bi. Bi ma jógee ma taal lampe bi, gis ñuy daw di dugg ci ginnaaw rideau bi. Bi ma muree rideau bi gis naa ci lu mat ay 500 xanaa yu mel noonu. Ndekete dañoo làqatu ci rideau bi ba fees dell, ndax lépp ay ñax la woon, te ku ne xam ne ñax lu ne fay ne.
Ku fi mës a dugg da ngay daw guddi gi, ay kilifa dugg nañ fi daw génn, duñ fi teg seen tànk ba tàyyi. Bi mu defee noonu mu leer ma ne lii, du ma ci faxas benn, ndax damay njort ne ba tey ci nattu yi la, aw ma droit faxas leen. Ñooñu tëdd naa ak ñoom lu mat ay weer ba xëy gisatuma leen. Loolu dund naa ko ci kër gi, mu doon lu yéeme.
Kër gi fees dell ak i ñax, fees del del del. Ma daa tax si buntu ko daal di fëgg, mu ne ma egsi. Ma ne ko ah sëñ Fall, man ñemewu maa ñëw de. Mu ne ma dugg rek, fii dara nekk fii. Ma ne ko ah sëñ Fall, fi ñëwoo fee ñëw fii nga xam ne ay ñax ak ay ndox doo nga fi nekk. Mu ne ma ñëwal, fii dara nekk fi, soxna Rama, ñëwal rek. Ma daal di egsi. Fan yooyu métti bopp mu may sonal sonal boo xam di ma daane. Mu ñëw, mu ne ma kaay ñëwal. Bi ma ñëwee daal di toog, sëñ Fall ne ma toogal. Ma daal di toog, mu daal di tàngal tuuti café, daal di may jox ne ma naanal. Ma daal di naan, mu daal di raay sama bopp ne ma dem. Ma ne ko sëñ Fall doo ko mocc nii nga may gisee nag, dama kaa yëpp. Ma ne ko sëñ Fall doo ko mocc? Mu ne ma déedéet, du ma ko mocc. Ah soxna Rama, demal rek. Ma daal di dem, ma ne waa ñoo daal ne ki ma nekk sama jabar nijaay, ma ne ko waa ummi, ma ne ko ah, ma ne ko sëñ Fall mi yeb naa ko, waaye sëñ Fall de moccul ma sama bopp bi, dakaa raay rek. Mu ne ma ah, ma ne ko dakaa raay dong de. Mu ne ma ah kon baax na, yow da ngaa yeb sëñ Fall de, waaye sëñ Fall mi am na lu mu xam.
Ndax ci këram gi maanaam def boobu kër gi melul nii fii ngeen waaw, kër sëñ Fall gi yëpp ay ñax la woon. Boobu ma ñëw liggéeyal ko fi ba pare, mu ne ma njaw kër gi ku fi liggéey yokk. Waaw, wax jooju it waaw, ma jàpp ne waxu ku bëgg a liggéeylu la rek. Waaw, wax kër gi ku fi liggéey yokk. Waaw, ma ne mu ci laa pare, mu ne ma fii ubbil fi pàkk. Ma ne ko ah, mu insisté ci ak man na ma ubbil pàkk, ma ubbi. Yàlla dogal affaire yi dox. Wax dëgg neex Yàlla, mu nekk ci tamit loo xamante ni sabab bi moom bokk na si ñu ko def, moom sëñ Fallou Rahman. Wax dëgg neex Yàlla, mooy li may wax rek, xañ na jege toujours kiiraay lay doon. Ñu baax ñu ngi fiy dégg ñëpp sax, avant seeni mbokk di jariñu ci ñoom, ay jàmbur njëkk a jariñu ci ñoom. Dencoon naa soxna, Yàlla dogal na ñu tàqalikoo man ak moom. Yàlla defee ñu tàqalikoo, ma toog ay at yu bari aw ma soxna. Ba mu toog ay at, ma ñëw di jublu ci mbirum soxna, di labat. Léegi bi may labat ba soxna si nga xam ne maa ngi ko war a denc, ma ñëw wax ko sëñ Fallou. Moo koy sëñ Fallou dafa ree na ma ñëw kooku du sa soxna. Ma reetaan noppi. Sama reetaan bi nag, mais reetaanu mbégte, mais reetaanu weddi ay kàddoom la moom sëñ Fallou. Damaa weddi kàddu yi ma wax. Mais nit ku nekk fii ba heure bii nga naan ko kii du sa soxna. Ah, Yàlla àtte ñu ma dem, ñu dàq ma, soxna si sottiwut. Ma ñëw wax ko ko, mu ne ma waxoon naa la ko, waaye sa soxna nangam lay mel, nangam lay mel, moo lay sut, moo lay ëpp, mooy def nii, mooy def nii. Yàlla dogal na ba ma demee pour war koo am tamit, Yàlla daf ma koo yombalal ci na mu gën a gaawee. Wax dëgg neex Yàlla, suñ Fallu woon na ma loolu. Ndax bi mu fii njëkk a ñëw boobu ndox a ngi fi, ma bàyyi sama liggéey, mu am ay tepp tepp ndox mu dëgër lool ba ma xëj ne sax damay bàyyi. Ñëw naa ko jooytu ko fi ay yoon ndax damay bàyyi, waaye borom bi subhaanahu wa taala li naan ndigalal kilifa, ah leeru lëndëmu fajar la, loo gën a dox day gën a leer. Kon xañ na nag man mii ma taxaw fi ma nekk foofu, ndigal moo ma bàyyi ci moom. Yàlla dogal na it may dem di dem di dem di dem ba gën a gis avancement. Tey waxuma la koñ bi, mais foo taxaw secteur marché bees bi da ci place Njaw laa jëm, borom saret boo ko laaj moo lay indi ba sama place.
My name is Matthias, Matthias Wagan Faye. I'm from South Africa. I came here so to visit Serigne Fallou Rahman, and I met him through his videos while I was watching him, and suddenly I felt something inside me, and since that day I kept on keeping in touch with him, and now here I am in Senegal right now, and to come and visit especially Serigne Fallou Rahman Mbacké actually, and I'm really grateful, and he's a peaceful guy, a very honest guy, and I really appreciate of being here, and he really welcomed me, and so far it's good. So far everything is okay, and I just came to get more prayers and to make sure that everything goes well. And me coming back here, coming to see Serigne Fallou Rahman Mbacké, and hoping that like I will go back and happy also, and things like I can say in a different way, and everything will be sorted like by the grace of God. Thanks.
Waaw, amoon naa tamit problème mu dënn fii la sa woon sax, daanaka mën naan du dënn sax, ci fii la woon, mais da doon jàpp sama fii, sama yaxu gi ginnaaw gi, mel ni day am lu ciy dox, sonal ma lool. Léegi dem na ba sama borom kër sax daf ci doon dem mujj di ci def ay ñaan, ndax metti bu mu doon metti, bu ma dalee du ma mën a toog, damay tëdd. Léegi mu sonal ma, sonal ma, sonal ma, lu ne def naa ko ci, dem naa mocc lu ci, Sama borom kër defal ma ci ay ñaan, mais taxul mu deñ. Yàlla dogal benn bis ñu am fii réunion kër sëñ Fallou, ma egsi ñu toog bay waaj a jóg rek mu dalaat ma, mu commencé ma daaneelaat. Ma waxtaan ceeg sama mag bi Malène, ma ne ko Malène man am na lu may dal, daf ma daan dikkalaat, te loolu bu ma dalee du ma am jàmm, tëdd rek laay bëgg. Malène ni ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi wax ko sëñ Fallou bala ñoo dem, comme yaa ngi ci këram. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ma wax ko sëñ Fallou, ma jóg dem fekk ko fii mu taxaw ci biir, ma wax ko ko, ma ne ko sëñ Fallou man de dafa am lu may metti fii loo xam ne bu ma dalee damay sonn trop. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu daal ne ma eggal suuf, ma daal di egg suuf, ma daal di toog. Léegi bi mu toogee loxoom la jël tiimale nii sax, laalu ko, loxo bi la jël tiimale ko nii ci sama ginnaaw gi, daal di ñaan, daal di ëpp. Bi ma jógee yëg naa mettit boo xam ni loolu daf ma leeroon ni lu doon génn la, lu doon deñ la. Wallaahi lazim, wallaahi lu ñu rocci metti lool sax, daal di ci saa si mu daal di sedd. Keroog laa tàggoog loolu ba fii may wax ak yow.
Xoolal loolu.
Kooku sama xarit la, ñooy ñuy nekk Angleterre. Jabar tubaab la yor, fii la takkee jabar, ñun ñoo ko ñaanal jabar tubaab. Bi mu demee foofu mu nekk fa presque 8 ans. Bi mu jekki-jekki mu woo ñu téléphone ni dama feebar. Ay dafa rasta woon nag boobu parce que antiquaire la doon def avant muy dem. Bi mu demee ba Europe ak jabar ji nekk na fa presque 10 ans. Mu jekki-jekki feebar boobu dal ko, mu mel ni ay sax mooy génn, mooy dox ci yar ci bopp bi. Keroog bi ñu koy jëli aéroport mag sama benn xarit ci guddi gi, wallahi laazim ay sax moo doon génn ci bopp bi. Billahi wallahi taala. Kooku ba tey desel na ko xaalis parce que pour wan la ni moom ay kéemtaanam jublu ci ñoo ko indi ci sëñ Fall mu dindi ko ci même pas une semaine. Kooku maa ko booleeg moom ba muy ñëw indaalewul dara, mais la mu ko deseeloon ci xaalis ba tey fay ko. Pour wan la ni moom maa ngi moom liñ mus a jëflante yëpp. Toog naa maam Ngóor sama benn xarit boo xamante ni maa ko booleeg moom place bi mu nekkoon, papa yi Moustapha Diop mi ngi fii. Keroog bi ñu ko waree génne ci place bi moom sëñ Fall wax na ma ko avant 3 fan te xamul leen ñoom. Mu ne ma am na sa benn xarit boo xamante ni semaine bii dañ ko génne place am. Même semaine la papa yi Papa Tafa Diop ñëw ni ko da ngay génne place bi. Barke sëñ Babacar, waxuma lu neex kenn, lu neex kenn. Wallaahi Moussa boobu mi ngi extérieur fi mu toll nii woowatul kii te bu ñu ko yoreel xaalis man maa ko yóbbu ci moom. Keroog ay sax guddi gi mu ñëwee dañoo dagg rasa yi, ay sax di génn ci bopp bi, ci moom lañ ko yóbbu, même pas une semaine fañ na ko.
Te kooku faju na feneen wala fajuwul feneen?
Bi mu ñëwee ñun ñoo ko jëli aéroport laa la wax. Bi ñu ko ñëwee cëpp fajar lañ ko yóbbu ci sëñ Fall, moom moo ko faj même pas une semaine.
Parce que man technicien audiovisuel la, technicien régie la, donc d'habitude je fais partie des hommes de l'ombre comme on dit. Mais sëñ Fallou moo waral tey ma ne xaaral nag ma ñëw rek taxaw tey jaay ci kanamu caméra bi wax ak nit ñi. Mais sëñ Fallou daal li ma ko bi ma koy xam, Omaro moo ma xamal rek teg moom. Te Omaro fépp fu mu taxaw tamit wax na ko, nee na sëñ li ko sëñ Fallou defal bi muy ñëw 2S ñëpp gis dégg nañ ko, xam nañ ni ko fi mu jaar ak moom ñëpp xam nañ ko. Te man it bi ma ko xamee ba léegi nii amul lenn loo xamante ne wax na ma ko te ma la nii gisuma ko.
Serigne Fallou Ndiaye, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Maa ngi fii këram ci Géejawaay. Bi nga may woo en 2013 na ma Omaro, ma ne ko naam. Mu ne ma am na lu ma gis de. Ma ne ko ah sëñ bi yow loo gis? Mu ne ma deux LCS boobu nga ne. Ma ne ko waaw. Mu ne ma di nga fa génn balaat bi jeex te di nga dem 2STV. Ci tuur la jaar. Xam nga bu ma ne woon sax da nga génn ci télé boobu dem beneen télé, man naa ne ay tàndu la ak ay njort, waaye daf ma ne di nga jóge LCS dem 2STV. Keroog ba ma demee 2STV lu ma wax teg leer nañ. Omaro ma ne ko naa, mu ne ma wan nañ ma ne di nga fa toog ba sa télé boobu fekk la. Keroog laa toog 2STV ba xëy suba dem bitim réew, am samay partenaire ñu jàppale ma, ma ñëw taxawal 3STV, la télé de la jeunesse. Ba tey am na 2 at. Kon sëñ Fallou, boo bëggee daal ab sëriñ soo xam ne bu la waxee nga gis, wax gis, def gis, dégg gis, ñëwal ci sëñ Fallou Rahman. Faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw. Barke sëriñ Bamba Mbàkke, faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw.
Dem naa ba këram fekk sëñ Fallou Ndiaye mii mu jëflanteeg man ay mbir, mais du lépp la ñuy wax ci télévision. Man ku ma xam-xam ni musuma wax ci ay affaire sëriñ wala affaire yu mel nii, c'est la première fois, parce que nag daf ko jar moo tax ma wax. Sëñ Fallou dafa jëflanteeg man ma gis, te ku ne xam na ni suuf bu sutee dañ koo jal, te ñun suñu liggéey bi dafa metti, day am ñu bëgg am ñuy bañ.
Kon yii nii mënul ñàkk de. Na ma gars yi comprendre, xam ne yii nii mënul ñàkk. Musuma waxee nii ci télévision, mais damay wax ci koo xamante ne aussi dama jëflante ak moom. Te wallahi azim, gis naa fa ay kilifa yoo xamante ni tamit yu ñu ràññee ci wàllu politique ak wàllu àdduna bi ñu nekk nii, ñuy jëflante ak moom. Kon sëñ Fallou Rahman, il n'est pas n'importe qui. Man mi ma xamoon démb ak mi ma xam tey wute na.
Kon mbokk yi, ma wax leen nag li gën a yéeme ci Sëñ Fallou Ndiaye mii mooy moom ci boppam làqatu naa làqatu ba fu ne muntu làqatu, ndax am na artistes yu bëri yoo xam ne tey xam naa leen, xam nañu ma, ci loxoom la ñu jaar, rawatina ci ay politiciens yoo xam ne tey bu ñu amee yenn yi ca loxoom la ñu jaar. Wedd na gis bokku ci, ndax ku ñu jox rendez-vous ak ku dox bala gis nit fekkee la ci boole moo tax nga gis loolu. Waaye jàpp leen ko te bàyyi ko xel, xam ne ñu bëri ñi ngeen di dégg ci réew mi, ci ay artistes, di ci ay footballeur, ba ci ay mbër, ba ci politicien, Sëñ Fallou Ndiaye.
Waaw, loolu dama koy wax parce que dama cee gis résultat. Dem naa si moom, donc mu ñaanal ma, parce que kuy dugg ci dara bëgg nga aussi ñu ñaanal la, bëgg nga ci sàkku ñaan. Donc man jëflante naa ak moom, mu ñaanal ma. Donc may ñaax ñi nga xamante ni ñu ngi ci même milieu, ñu ñëw ñu aar leen, ndax milieu bi dafa doy waar, fu ne ngay nekk, bët yu nekk moo lay gis. Donc pour nga aar sa bopp, bañ a def kenn lu bon, te boo ñëwoon di def ci kenn lu bon ci moom sax, moom du la déglu, parce que nitu dëgg nga, te boo ko jëflanteeg moom di nga xam ni kii Yàlla rek la gëm.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu wax ci hadis dene: inna lillahi ibadan ixtasuhum bi niami li manaafiil ibaadi yuqiluha ma bazaluha fa iza manahuha hawalaha anhum wa jahalaha fi gayrihim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dafa am jaam ñoo xam ne Yàlla daf leen xéewalee, daf leen bàddi li ñuy wax xaas. Maam nee na ñooñu fekk ñu ngi ca nekk di dimbali jaam ñi, comme Yàlla da leen a bàddi xam ne defalu ko seeni morom, ñu nekk fa di ci dimbali jaam ñi, suñu borom day yokk loolu. Waaye bis bu ñu ko téewee dem ba njort ne ñoom la, mu nangu ko teg ko ci yeneeni loxo. Ndax sëñ Abo Mbàkke noonu nañu demee ba suñu borom dogal, Yàlla def ci moom la gën, mu moom ko, mu taxaw laataa moo dem ci mujjug maanaam mbooloo mi ñu daje, mu wax ci ay wax yu yéeme ci sama diggante ak moom, daane sëñ Fallou mi bu ngeen demee ba gisatoo leen ma, na ngeen jàpp ci moom. Bi Yàlla dogalee mu jige fi, mbooloom taalibeem yépp dajaloo ñëw ci man, ma ne leen dinaa leen yóbbu ca ka ko mat, ndax man ab taalibe laa te matuma ko. Ndax xëy na boobu wax dëgg Yàlla mbooloo mi bari nañ, waaye tasaaroo woon nañ. Jàpp gi ñu jàpp ci man nag, man ma jàpp te xam ne mooy li wér, mooy wommat leen ba ci sëñ Abdourahmane may magam, ma teg leen ci loxoom, moom it mu dajale mbooloo mi. Ci diir bu loolu nag dañoo ànd 5 at man ak moom, moom sëñ Abdourahmane, 5 at yoo xam ne daf maa teg ay mbir yu baree baree bari, wax dëgg Yàlla, maanaam orienté waat ma ci xeet yu baree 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 bari, jox ma ay turu Yàlla moom it yu mag yoo xam ne yu yéeme, yoo xam ne ay kilifa yu mag a mag a mag ñoo koy jëfandikoo, yoo xam ne lépp ci alxuraanul karim la, yu ànd ak ay salaatu ala nabi yu yéeme, booleeg di ma jàngal xeeti xam-xam bu ne. Moom sëñ Abdourahmane dem ba nag mu ne ma bis ni ki tey jël dongaam yi mu amoon yëpp, ñi ci ëpp ne ko ne leen boole naa leen ak sëñ Fallou, ñi ci ëpp jox ma leen, ne ma sañ ngaa nangu njébbal, am nga ndigal li fu wër laa ko jëlee, te lii ma la wax bu ci ragal, bu ci dellu ginnaaw, na nga koy continuer te na nga ci ñime, na ko àdduna yëpp gis, na ko àdduna yëpp xam, ndax njariñ li ci yow dafa jot ñëpp jariñoo ko. Woo jëwrinam ju mag yi ba Touba, mu jóge fii ba Touba, sëñ Maajoor ba muy nekk ci jamonoy campagne, ne ko sëñ Fallou bis ni ki tey dafa am ndigal, am cër bu mag bu mu jot. Comme jot na cër bi nag, yow mii muy ay mbokkam ak ñi mel ne yow, nañ ko tasaare ba àdduna yëpp jariñu ci.
Sëñ Abdourahmane daan ne ma bi ñuy waxtaan ci mbiru Fallou, mu ne ma liñ ko jox nii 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 jamono yi cër bi am na te lu wér la. Man mën naa koo seede, man sëñ Abdourahmane, sëñ bi mooy wax may dégg, ne ma nag cër bi nga xamante ne moom ngeen ci am, yéen nga xam yéen a mbokkam ak ñi ko jege, mooy ko jot na fi mu toll nii pour cër yooyu nag ngeen siiwal ko. Comme dañ daan def bàyyi, maanaam am na yoo xam ñemewuñ ko woon a wax parce que ndigal tamit dafa baax ci loo gis. Mais ndigal lii moom sëñ Abdourahmane ci boppam moo ma woo wax ma ko, confirmer cër bi, xamal ne ma wér na, ba pare jox ñu ndigal nag ne nañ ko yaatal pour doomu aadama yi mën ci jëriñu. Loolu moom doon na loo xamante ni mën naa koo seede sëñ Fallou, ndaxte lu ma dund ak moom la.
Waaw, sëñ Abdourahmane Mbacke moo ñu boole ak sëñ Fallou. Waaw, waaye suñu xam sëñ Abdourahmane Mbacke mu ngi jóge ci sëñ Fallou, waaye dafa wëlbatiku nag boole waat ñu ak moom ngir ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba. Jàpp ci buumu jokkoo gi, góorgóorlu ci Suñuy yittey soxna yi daal def te boole ko jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, loolu daal la ñu sëñ bi digal, teg ñu ci loxo sëñ Fallou Rahman. Ah, ñu topp ci ginnaawam rek te xam ni ku topp ci ginnaawam daal doo juum mukk benn yoon.
Ndax tey ji bu ñu demee ba sos daayira si koñ bi, Yàlla ak sëñ Falloo tax, ndax moo ñu fi soso daayira fi ne ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp chaque lundi dañuy dem daayira.
Xale bu yaru la, bu gëm sëñ Tuuba. Ah, am na mag ñoo xam ne bii yoon ci caaxaan lañu nekk, waaye ñëpp léegi wëlbatiku nañu topp ko, fas yéene ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Tudde naa ko Serigne Fallou Rahman borom njariñ. Tur boobu Serigne Abdourahmane Mbacke moo ma ko tuddee. Kon loolu nag sant la te njariñ loolu wax dëgg Yàlla sëñ Touba nee na man damay njariñ lu àndul ak lor. Comme ku ànd ak sëñ Touba tamit da ngaa war a nekk kuy jariñe.
Waaw, léegi bi loolu amee, may def lu ma ëmb rek mu yàqu, lu ma ëmb rek mu yàqu. Ma dem daayiraam, mu woote réunion, ma dem. Bi ma demee, daayira bi tas, ma wax ko ko. Bi ma ko waxee, mënuma incha Allah dinañ ci def ay gëstu. Ma ne ko kon baax na. Ñu daal di tàqalikoo foofu ñibbi. Biñ toogee ay quelque temps, foog naa daf maa woo, xaw ma maa ko woo téléphone daal, waaye soxna Kumba, boo amee jot nga jaar fa wala ma yóbbante la sëñ Mbay. Ma ne ko tee ngaa bàyyi ma ñëw, su fekkee ni feex nga pour ma ñëw ñu gisee, bàyyil ma ñëw. Ci laa ko fekk fii njaareem ci kër yaayam, mu daal dindi la muy dindi jox ma. Ah, ma daal di koy defar rek, jëfandikoo ko nam ma ko waxee, daa ciy gis résultat rek, macha Allah. Waaw, sant ko Yàlla bu baax. Am naa tout temps jigéen la koy woowee soxna Ngóone, soxna Ngóone Diouf.
Mën naa cee jël exemple sama soxna man. Waaw, ndax lu jiitu ma koy takk, man yaakaar naa jigéen bu nekk proposé nañ ma ko pour takk wàllu soxna sama famille feneen ak feneen, waaye fu ma ci dem rek daanaka moom mii su ma waxee sëñ Fall danaa ma waaw rek, du wax dara. Ma dem, su ma demee dama cay fekk loo xam ne du demee noona. Su ma ñëwee wax ko, mu ne ma waa toogal, di nga am li gën yow. Waaw, yow lu gën rek ngay am. Yàlla dogal na ma gisee sama soxna ki nga xam ne mooy sama soxna tey, muy soxna Aw Sow. Photom laa ko wan, fi mu toog la ko xool ci kurusam, photo laa ko wan, mu xool ko ci kurusam ne ma baax na, waaye day dafa tawat, waaye loolu bu ci tiit dara, buñ ca àggee dina saafara. Waaw, nañ ko takk ba noppi, sa soxna daal la. Ma daa ne ko waaw. Laataa takk geet feebar na ba tàqali ko sagoom, ma jàpp ko bëccëg waxtu tàkkusaan, yóbbu ko kër ga, mu saytu ko ne ma yóbbul dina baax, mooy doon si soxna, ma yóbbu. Bi ñu takkee ba noppi mu weesu, mu tawat, da daan daanu ba maara taali, da daan say ba tàqali ko sagoom, moo toog nee, da daan say ba tàqali ko sagoom. Ma fekkee wala mu fekk sama rakk yi ñu jàngal ko ayatul kursi yi mu dal, waaye Sëñ Fallu mii moo ko faj. Maanaam damaa jàpp ni ab dof la woon moom, damaa jàpp ni ab dof lan ma may ba ma xam ko.
Sama jabar nekk si ay tolof tolof, nekk si diggante ay 3 heures du matin ñu koy génnee di ko yóbbu hôpital. Automatiquement dañoo génn, sama yaay di ko yóbbu rek, automatiquement Sëñ Fall woo ma dans l'instant même. Ma leen gunge nii tourné rek, Sëñ Fall woo ma, sama portable sonné ay 3 heures du matin, ma leen ñu muy Sëñ Fall, ma décroché naka allo, mu ne ma dama lay xamal sa jabar jot ñu yóbbu jàmm rek lay am.
Est-ce que
Barke alxuraan karim, sa jabar lu may fen ak sama bakkanu doom Cheikhul Khadim ma yaakaar xam ko lool. Sëñ Fall ne ma Mouhamed, sa jabar jot ñu yóbbu noonu na la wóor ni jàmm rek lay am, dina mucc te di nga am doom bu góor, boo muccee doom bu góor laa gis.
Waaw, sama tutànk boobu bi ma ko wannee lor, moom sëñ Fall mi dañoo ñëw di waxtaan ba nga xamante ni docteur yi jox nañ ma ab pour ci laa war a accoucher. Léegi ñu bindal ma kayit muy le 25 mars, defe naa def naa le 25 mars laa war a am doom. Ma ñëw daal di koy wax Ablaye. Ablaye ne ma ana kayit yi? Ma ne ko mi ngi nii. Mu ne ma est-ce que juumuñu? Ma ne ko juumuñu de, mais nañ ko bàyyi noonu, peut-être loolu la. Ñu def écho, def vraiment, parce que keroog temps yooyu def nañu écho yëpp pour xool doom bi na la tëddee, affaire yooyu daal. Ba ne le 25 ma wax Ablaye mi, Ablaye daal di ñëw waxaat ko sëñ Fallou. Sëñ Fallou ñu toog attaay ba pare, sëñ Fallou daal ne ko soxna Maguette de Man fekkuma fa sax jour boobu, dafa fekk boobu maa ngi suñu kër. Mu ne ko soxna Maguette de le 4 avril lay am doom. Ablaye mii daal di ñëw wax ma ko ne ma sëñ Fall nee na doo am doom le 25 de. Ma daal di reetaan ne ko ah waa baax na, man maa ngi jàpp li docteur yi wax, waaye moom tamit jàpp naa aussi tamit li mu wax, parce que ñoom ñaar laa doon comparé, parce que dama doon xool fan la affaire bi nekkee. Léegi ma daal di toog wax dëgg Yàlla ba la kañ le 2 avril, sama biir bi di metti di metti di metti. Ma daal ni sama maam man sama biir bi sama maam ne ma biir bi metti, yow mi xanaa gisoo sa kayit yi ñu la bindal? Ma daal ne ko ah loolu lañ ma di wax de wax dëgg Yàlla. Mu daal ne ma man koy wax dëgg damaa jaaxle affaire yooyu. Ñu daal di dem hôpital, fu ñu dem nag ci Roi Baudouin bi yeeg hôpital yëpp wër, presque hôpital yëpp wër nañ ko. Mu dem parce que hôpital bu ma dem sax moom sax daf ma fay fekk si, wax dëgg Yàlla moom sëñ Fallou hôpital bu ñu ma yóbbu rek daf ma fay fekk si. Bi ñu ñëwee ñu dem Roi Baudouin, ñooñ daal may dàqaat, téye ma tuuti rek daal may dàqaat, ma daal di demaat. Léegi nag bi ma mujjee clinique bu nekk Pikine, ñu egg rek docteur bi daan ne kii moom dañ koy téye parce que kii mat la, parce que bëgguñu koo bàyyi muy delluwaat Géejawaay, nañ ko téye fi. Après fa laa fanaan, fanaan naa fa 2 jours, muy le 2 le 3 laa fanaan, le 4 ma am doom moom sëñ Fallou. Mu ne mu nekk 4 avril. Sëñ Fallou li mu wax waxoon waxuma dara, nan koy dem koo yóotu ndànk rek daal di koy dugal ci ruq.
Sama benn jigéen boo xam ne sama rakk la, jàppee ma magam bu mbokk ndey ak baay, nga xam ni lépp lu muy dugg wala lu muy wax man la siy waxal, lépp lu mu jaaxle noonu. Bi sama toog ba benn heure bi rek mu woo ma ne ma sëñ Jaaj man de fi mu toll nii de ah dama am tiit lool jaaxle. Ma ne ko ah ba jàmm, mu ne ma ah jaaxle naa tiit naa de fi mu toll nii moom man daal maa ngi lay déglu, il faut nga am ko ma boole. Fa saasa ma jël numéro Sëñ Fallu yónnee ko, ne ko war kooku Sëñ Fallu la tudd, sama wëllëre la. Mu ne ma ndax ah woo nga ko dina jar nga ko woo? Man ko déedéet, woo ko rek wax ko moom boo ko waxee rek li mu bëgg dina ko def. Mu ne man kay damaa bëgg mu defal ma listixaar ba pare bala ma kaa wax li nga xam ni sama mbir la. Ndax li tax mu moom mu tëb wax loolu, ndaxte bëri na fu muy jaar, bëri na fu mu jaar daal maanaam si wàll yooyu. Ndax xëy na bu doon kenn day ñëw rek ñu ne ko nangam ak nangam, mais dafa ne nañ ko gëstu loolu. Léegi nag ma ne ko ah moom daal wóolu sëñ bi xëy na yooyu moom daroon baax sax nga dem, waaye comme yow tànk diis na woo ko rek, ndax sama jëmm dina tax mu moom lu muy bañal keneen dina ma ko nangul. Bu ñu ko woowee Sëñ Fallou defal ko listixaar na ko lii de daa am koy sax di nangu, waaye Sëñ Jaaji moom lu mu ma ñaan naa ko def. Bu mu ko defee listixaar bi daal di koy wax lu yéeme loo xam ni lu mu daan dund la. Waaw, nga xam ni démb la woon, nga xam ni tey jii bi muy dugg laataa moo dugg sëy bi, àndandoo yi nga xam ne dafa nekk ci moom, te moom it sax mu xam ni am na ay bagages yu muy àndal moom. Waaw, nga xam ni mu tiit si ñaar àndandoo yu am ak diggante bi nga xam ne toll na ko, ndaxte dafa njëkkoon a jaar tolloon diggante sonoon si lool si wàllu ñaan loolu lu ne ba maanaam dafa mujj sax tu tànk bi si coobare suñu borom dafa dellu. Mu tollaat fa nag am tiitaange googa, te ak malgré li ñu koy wan moom it moom moo tax xam naa mu gën a tiit. Léegi nag yooyu suñu Fall xoolee na ko loolu de mën nañ koo faj, ndaxte xëy na am na loo xam ni am na foo jaaroon ñu am luñ dindi ba lii mën a am, waaye dafa des, lii nag mën nañ koo faj ñun. Mu ne kon alhamdulilah, daal di jëflante ak moom ba macha allah Yàlla def si tawféex, soxna si mucc si jàmm, am tawféex lool. Ba guddi googu bi mu muccee la woo Sëñ Fallu xamal ko ne alhamdulilah. Te xëy na bu fekkoon noonu loolu it amut, moom du ko moom du woo Sëñ Fallu moom doog may woo. Bi mu woo Sëñ Fallu après li Sëñ Fallu si la may yónnee message di ma xamal ni soxna si kat mi ngi may woo nee na mucc na si jàmm. Ma ne ko alhamdulilah. Yàlla def tey jii may wax ak yow di si dimanche bi fa laa jóge doon ko seet, ndax ma amee tout tànk ba léegi doo ma fa.
Waaw, loolu tamit lu am la, waaye ci diggante bi yooyu yëpp amee, bi ma àndee ak sëñ Abo yamuma ci loolu. Nekk nañ man ak moom ab diir ba mu yàgg, man jug nag ne man, ndaxte ba may nekk tout tànk jàng naa alxuraan bu wér, jàng naa ko ci bërëb yu bari, ba ci suñu biir kër rek Pa Dia ma nga fa woon, yoroon fa daara alxuraan, sama maama ko joxoon buntu kër gi mu yor fa daara ju wér, jàngal fa ñu baree bari, samay yenn rakk yi fa la ñu jàngee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Man nag damaa dem ba toll foo xam ne dama ne jot na sëkk ma yokkaat sama xeeti xam-xam. Ci laa jógee bisub àllarba fii ci fajar di wër maanaam kan la ma Yàlla boolee pour ma gën a yokk sama xam-xam, ba daje ku ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Dione, muy borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag fii ci Géejawaay. Baayam nekkoon jàmbaar lool ci xam-xam, mu xam xam-xamu reen ak bant ak lépp, ak xam-xamu sharia ak xam-xamu téere mag ñi. Yàlla may ko mu dégg juróom-ñetti làkk, di kilifa gu mag, te daara jooju ay ponkal génne fa. Ca laa ñëwee jaayanteeg moom ne ko dama bëgg a yokk sama xam-xam. Mu ne ma waa fii de këru xam-xam rek a tax ñu sos ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen dalal jàmm ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen wax ne ahlan wa sahlan ci daara Alxaaji Mbay Jonn, te ñu gën ko xamee franco arabe sëñ Mbay Jonn fii ci Baxdaad. Man maay Cheikh Ahmad Tidiane Jonn, di doomu Alxaaji Mbay Jonn ci Landu. Daara bi nag daara Alxaaji Mbay Jonn la, man maa fi nekk, nekk la ko fa. Kilifa bu mag la woon nag, gi làqu na, waaye teewul yëfam yëpp mi ngi dox. Mi ngi jógee jànge jaamal, di suñu waajur mu ngi jànge jaamal. Kër gii da ko jël def spécial, def ko muy daara, te doomu jullit yëpp ñu ngi ciy jëriñoo. Borom xam-xam yu nekk génne nañ ci. Buñ nee sëriñ, ragal Yàlla moo cay jiitu. Baatin ak baatil dafa am. Am na luy niroog baatin, am na luy niroog baatin te baatil la. Boo nee baatin mooy mbaax bi Yàlla nëbb ci nit ki. Su nee baatil nag da koy niroo waaye da ko doon. Waaye jëmm ji la ma ca xam la ñuy seede suñu borom, suñu duñu duggee bàmmeel ñoog suñu borom, kenn duñu am ko ñu wetti. Wëlante tax ma wax ci loo xamante ni newul tamit ëllëg suma sa bàmmeel. Waaye wàllu jàng sharia bi mi ngi def na ko fi ba fu mu waxtaane ci diine ñu naw ko. Waaye sharia bu ànd ak xaqiiqa toujours lépp lu muy def, lu muy ñaan, da ciy sóoraal suñu borom, da ciy sóoraal suñu Yàlla. Nag moom mooy jagle. Am na ay lu ko Yàlla jagle la, kooku mbiru suñu borom da ko du ko jàngal, du loolu jagle suñu borom la. Waxkat yi dañuy wax ku bëgg a noppalu da ngay nangu la suñu borom dogal. Nit ñi nag fa la ñu rawante. Ma jox la ci benn message. Maam Dabaax ki ko jàngal moom moo taxaw ne ko moom moo ko gën. Maam Dabaax moo ko sëñ Xaadi Touré moom moo taxaw ne ko man maa ko jàng waaye moom ma gën. Loolu nag ku am cër ci Yàlla mooy nangu loolu.
Ma def fa 8 at, yokk fa xeeti xam-xam yu bari ci sharia bu wér a wér, yokk fa xam-xamu téerey mag ñi. Yamuma ci mag ñi rek, waaye yamuma ci Cheikhul Khadim. Téerey mag ñi baree baree bari laa fa jàng. Jàng fa téerey lasraar yoo yu doy waar ak téere yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind ci luy jariñe, muy maj moo nóoree ni. Ma jàng fa lu baree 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 bari, jàng fa xam-xam yu bari ba peeg ko. Yooyu yëpp li ci ëpp ci lay faral di jëfandiku. Waaye ci biir xam-xam yooyu dafa am jagle, li ñuy wax jagle. Suñu borom daf maa jagleel yoo xam ne samay mbiru bopp la. Waaw, yoo xam ne man damaa leer ne Yàlla moo ma ko jagleel, ndax day am problème yu rëy yoo xam ne ñu ma ëpp xam-xam fuuf ñooy ñëw jéem ca ba sonn, waaye bu ma ñëwee Yàlla saafara ko ci saase. Loolu du man, suñu borom la, ndax man ab jaam laa bu xeebu ci kanamu Yàlla, waaye Yàlla mooy tànn la ko neex def ca ka ko neex.
Ndax bëñ bi 5 heures la doon bañ, bu 5 heures jotee dootuma amati jàmm. Waaw, daf may sonal, sonal ma lool sax. Léegi Yàlla dogal sama dëkkandoo yi, lu ñoom lu ñu mën rek ñu ngi koy def, ñu ngi may jox ay garab ak di ma jox ay lu may suuroo, mais taxul bëñ bi tane. Léegi nag ba benn bis ñu ne ma dañuy woo, xaaral ñu jox la benn numéro sëñ Baara Mbàkke. Waaye nag Yàlla dogal na jotuma koo xam, ndax biñ may jox numéro fekk boobu bëñ bi sonal na ma lool. Sama dëkkandoo bi indi ni ma yor nga crédit? Ma ne ko waa.
Mu ne ma xaama jox la numéro sëñ Baara nga woo ko, soo ko woowee moom dina la wax nga ñëw wala mu ñëw, comme bëñ bi sonal na la. Fekk boobu guddi na. Bu may jox numéro bi rek mu mel ni def ne ma day fa am lu ne ma waayow xanaa dangaa fàtte sëñ Fallou Rahman rek. Sama xel dem sëñ Fallou, ma ne ko arrêté, bàyyi ko. Ma arrêté numéro, jël numéro bi. Mu ne ma doo ko jël? Ma ne ko bàyyi ma woo sëñ Fallou. Mu ne ma kuy sëñ Fallou? Ma ne ko sëñ Fallou Rahman. Mu ne ma waa kon garaawul, woo ko ba xam. Léegi ma dugg sama néeg daal di woo sëñ Fallou, nu yoonteeg moom jàmm sante, ni ko sëñ Fallou man de damaa yor bëñ bu ma sonal lool, fan yëpp bëñ baa ngi may sonal, aw ma jàmm aw ma salaam, te guddi gi lay bañ, bu 5 heures jotee mu commencé ba guddi, guddi gi yëpp du ma am jàmm, du ma mën a nelaw. Sëñ Fall ni ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah soxna Ndiouga loolu moom yéeme na di. Daan ni ma defal téléphone bi main libre. Ma def téléphone bi main libre. Mu ne ma teg ko fi tolloog bëñ bi. Ma teg ko fi tolloog bëñ bi. Waaye bi sëñ Fallou ñaanee ba ëf, dafa mel ni dafa am lu ñu roccee ci bëñ bi. Wallaahi lazim, barke alxuraan, keroog laa gëj yëg mettitu bëñ ba fii may wax ak yéen. Billaahi, mujj gi garab yi ma bindal, yi ñu ma mujjoon bindal yëpp dama ko bàyyi, mujj ma ko eggale ndax sedd bu mu sedd. Sama dëkkandoo yi tamit affaire bi yéem ma, ma ne du ma ko tëddaale, naa dem wax leen ko parce que ñoom it sonn nañ ci bëñ bi, def nañ ci lu ne, di ma jox may suuru lu ne ñu di ko def. Ma jóg dem ci ñoom ni leen sama bëñ bi sedd na, ñu may reetaan ni ma sa bëñ bi kañ la mettee, kañ lay sedd, yow boobu ba léegi yaa ngi nekk fii di jooy. Man leen wallaahi azim, sëñ Fallou moo ñaan ci téléphone bi main libre, bëñ bi sedd guy ba mel ni galaas. Keroog laa tàggoog métit boobu ba fii may wax ak yéen.
Fallou Rahman la, ndax benn su def fi ñëw ma ngay jaay ramos, keroog paa bi moo ko gis ba téye ko nañu kii nag am na lu mu xam. Ma it àdduna di dox ba yàlla daf ma am benn bëñ mu jaar fii, ba mu jaar ma ne ko ah man de sama bëñ day métti, mu ne ma indil wëñ ma fasal la. Keroog ba ma fasalee keroog laa tàggoog wëñ. Ma it ma amee fas gi ba dem Saalum, sama benn jarbaat fekk bëñ bi néewi ba bëñ bi sono ko ba lex bi néewi, ma dagg fas gi takkal ko ko. Moom it keroog avant ngoon di jot néewi néewi bi res na. Waaye fas gi nag dafa dem ak moom terrain di fubali, fas gi noonu la daaree réer. Ba ainsi wax fa dëgg yàlla samay mbokk yu ma xam yëpp ak waa Saalum fa ma dëkkee ñu ngi may laaj sax ku la fasal, ku la fasal. Wax dëgg fa yàlla daal borom kéemaan la bu baax a baax a baax. Yàlla na ko yàlla may fanu gudd ak wér-gu-yaram si barki Njool Màkka.
Bi ma seetaanee kaset bi fee sama mag ji nekk fee guy ga dafay fa dañuy bale foofu jumaa ji. Yàlla dogaloon ma dem nañu bale ba may ñibbisi, ma ne ko ma ne daa am ku ma dégg dem bu teg kun kaset kun teg kasetam bi ñu koy Fallou Ndiaye Rahman, Fallou Ndiaye Rahman. Léegi mu ne man de kooku dégg naa ko waaye xaw ma fu mu dëkkee. Keneen ki tamit ndaw si ne beneen ndaw si nu nekkal foofu Fassar mooy man laaj ko mu ne man kooku dégg naa ko waaye xaw ma fu mu dëkkee. Yàlla bi dara tuut ma bale bay ñibbisi ma jaar tëri karo bi ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba toll kër gi am salon bi fi tableau bi nekk. Ma xool ne jàkk tasenteeg moom, ma ne waaw lii moom ay léeb la wala lan la ci man, lii de yàlla rek ko ma sant yàlla bu baax. Dinaa ma sant yàlla, ma ne lii de biig laa ko gis ci télé, yàlla woon ma ko nii te maa ngi ko doon laajte. Ma jàtt noonu ci xale bu góor bi jaay café, ma ne ko xale bu góor bi borom tableau bi fan la dëkkee? Mu ne man de sama yaay kii de xaw ma fu mu dëkkee, waaye gis naa ku fay dem daal fii ngay jaar, waaye boo demee ba tali ba mbedd bi di jëm guy ga soo laajte foofu dinañ la ko woon. Noonu laa jàddee ñëw ba fii fëgg, nga ma fëggee mu ubbil ma, ma laajte ko mu ne waa fii la. Ma ne ko nag daal sama doom sama sët bu feebar maa ngi dem kër ga indi ko. Waaw, ma jóge foofu romb benn meer bu sant Jóob, dama daan doxantu di tase moom, ma laaj ko, ma ne ko soxna si Jóob, mu naa man ko man de sama sët dafa feebar te am na ku ma gis ci télé bi, léegi nag yow fii yéen a dëkk moom, nit ku nekk ka nga dëkk yaa ko gën a xam. Mu ne ma soxna si toog, ma naa mu ne ma demal. Man ko est-ce que may yóbbu xale wala man dong damay dem? Mu ne ma àndal la xale bi nga dem, am na ñoo xam ne mën na lay jàkk dana xam ne ne ci yow. Noonu ma daal dem sama kër ànd ak sama sët bi ñëw, ma jox ko ay garab. Waaye ginnaaw boobaa léegi wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax, sant yàlla bu baax, wax dëgg yàlla maa ngi sant bu baax.
Talal jàmm moom kay ñeneen itam bu soobee yàlla dina ñëw. Ndax gis nga fi li fi tukulóor bi wax la rafet na. Mu ne bi mu la gisee ba léegi daalul nelaw, waaye léegi mu ngi sant yàlla, mu ngi sentir ne mu ngi nelaw bu baax.
Waaw, ànd nañu sëñ Fallou Ndiaye mais xaaju guddi maa ngi moom ak Makumba ak Njool ak Cheikh Mbacke ñu jóge dibiteer lamp di ko gunge pour mu dem Géejawaay. Man nag fii laay ñibbisi, moo tax ma ànd ci gunge bi chaque jour.
Waaw, te toog nañ fi nag ay fan, mu ne da moom ñu xëy benn bis rek mu ne damaa gis de, gis naa benn nit ku siiw koo xamante ni ci làmb ji la nekk, gis naa otoom tàkk. Te ba muy wax loolu boobu ñun xamagun kan la. Léegi nag moom ba mu tëddee ba xaaj guddi la ko Yàlla woon loolu. Biñ ci tegee 2 fan ñett rek lañ gis oto Bombardier yi tàkk. Ma xam ne kon kii wax dëgg si Yàlla borom yi bagage la. Waaw, ñu doon ñëw nag géej waay fii ba ñuy ñëw fii ci këram, ay ñàng na ñàng goo xam ne Baxdaat kenn ñëwu fee dugg. Maa ngi moom nag dañ doon ànd ñëw ba ci biir kër gi, su nu ma nee duggal ma ne ko duma dugg ndax man sa kër gi ñemewuma ko. Léegi nag Yàlla def na ci moom kéemtaan yoo xamante nii kenn mënu la koo wax. Man loolu moom maa ko seede, maa Abu Seen dëkk fii nii ci Baxdaat fii, fii laa juddoo, fii laa yoroo, ñëpp xam ma. Te duma waxal keneen loo xamante ni man gisuma ko, yëguma ko. Sëñ Bamba xam na ne loolu. Waaw, sëñ Fallou Rahman bi daal xam naa ne daal ku ko xam ne war nga ko xam, ay borom yi bagage lañ.
Loolu man du ma yéem ndax sëñ Abo defe naa ni sëñ Maajoor seede na ko ak ñëpp dañ daan wax ñëw leen ma leen di xool, su ma nee leen jàkk rek li may def ci yéen ci sama bët yi laa koy def. Taxaw na tamit seedeel ma ko ci kanamu àdduna ne Yàlla may na la, ne la yow Yàlla may na la yow sëñ Fallou loo xam ne tey jii nit mën naa bind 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 ak ku mën a doon ba sonn suñu borom bañ a faj aajoom, waaye boo nee jàkk aajo jooju wala nga yéene ko rek bu dëggoo ci sa xol suñu borom defal la ko. Ba am na ñoo xam ne wallaahi dañuy daanu wala ñu nekk ci ay jafe-jafe. Sama photo am na ci jëmm yoo xam ne moom boo leen ko tiimalee ci saasa la ñuy, bu ñu daanoo boo leen ko tiimalee ñu ne ñu nelaw. Man dama jàpp ne nit buy daanu li gën ci moom am jafe-jafe su ñëwee nga fexe ba la koy daaneel nga tàqale ko moom ba nelaw mooy solution bi gën a yomb ka nga koy def loo xam ne day gën di saye ko yuuxu.